Mooy nit ku dem nga bëgg mu ñëw. Nit ku dem nga bëgg mu ñëw nag, ñaari façon ñoo ci am. Sa jabar dem nga bëgg mu ñëw, sa doom réer nga bëgg mu ñëw, nit tukki nga bëgg mu ñëw, lu mu ci mën a doon, boo ñëwee incha Allah ci kattanu Yàlla danañ ko ooj ooj boo xamante ne du tàng, ndax ooj daa am ay façon. Am na ooj yoo xam ne bu ñëwul faatu, waaye am na ooj yu sedd guyu nag. Boo ñëwee buñ ko xoolee danañ ko def ooj boo xamante ni du yàgg te di nga gis ki nga war a gis. Bu dundutil buñ ko xoolee dinañ leen ni ah kii nga fi indil kat dundul. Kon bu dee wàllu wooj moom loolu la ci mën a wax.
Jërëjëf sëñ Xaadim, comme ni nga ko leeral rek ci wooj, mel ni am na solo lool, macha Allah. Lu ci mel ni tam asma mooy tam di faral di dal mbokk taalibe lu bëree bëri, loolu tam ndax sëñ Xaadim am na ci ak gëstu dëgg-dëgg, macha Allah.
Asma de suñ borom may na ci loo xamante ni bu fekkee ne laalagoo pompe bi, boo ñëwee incha Allah ci kattanu Yàlla juróom-ñaari fan danaa ko faj. Asma moom loolu suñ borom moo ñu ko may, am nañ ci résultat ba tàyyi. Bu dee laalagoo pompe incha Allah ci kattanu Yàlla boo ñëwee danañ ko saafara incha Allah.
Jërëjëf, kon xam naa dañu profité waxtu wi rek bu ko defee laaj yi xaw naa kii lool, waaye lu ci mel ni lekk gu bon di faral di dal ci bëree bëri, ñu naan rab la wala seytaane la wala ngelaw la ak yooyu itam, loolu itam suñu Xaadim ndax am na ci ak gëstu dëgg-dëgg ak lan la ciy baaxee mbokk taalibe yi?
Waaw, lekk gu bon ñett a koy def nit. Unku dina def nit lekk gu bon, muus dina def nit lekk gu bon, xaj dina def muus lekk gu bon. Niñ la koy defee nag buñ ko bëggee càmbar mën naa yeex, waaye mën ngaa jàkkaarloo muus muy li ngay lekk te mayoo ko ci mu def la lekk gu bon. Mën ngaa jàkkaarloo xaj noonu, nitu guddi dina ko def. Léegi mën ngaa lekk ci mbooloo te du rees, muy lekk muy kafe muy nangam, waaye loolu soo ñëwee fi nga toog laa koy dindi. Loolu mooy lekk gu bon. Yii ma lay limal yëpp mën na ko def nit. Lu bon la nag parce que day màgg, léeg-léeg mën nay neewi sa biir bi, léeg-léeg mën na laa yëngal, bu demee ba ca kanam mu taxawaat, léeg-léeg mu yëngal la, bu demee ba ca kanam mu taxawaat. Waaye lekk gu bon boo ñëwee fi nga toog laa koy dindi incha Allah bu neexee Yàlla suñu borom.
Jërëjëf, comme ni nga ko leerale am na solo moom sëñ Xaadim borom tawféex. Lu ci mel ni wéradi xel itam, waaw, di faral di dal ci bëree bëree bëri, loolu itam bëgg naa ngay ni ci ak leeral, waaw.
Wéradi xel daa am ay façon. Am na bu sori lool boo xam ne borom dañ koy takk mbaa muy dóore. Am na boo xamante nag nit ki dafay toog di daanu, muy jigéen muy góor, su demee ba pare ci pare na, kooku rab da koy def wala saytaane bu la dugg wala liggéey. Léegi ñett yi bu mu ci doon incha Allah ci kattanu Yàlla boo ñëwee danaa ko dindi. Muy wéradi xel bari na ay façon lool, kuy crise, kuy yuut, koo xam ne da koy daaneel bu paree naan man la laa doon def, koo xamante ni maanaam bu toogee fukki fan ak juróom yu jot mu indil ko problème mu génn dem, bu mu ci mën a doon incha Allah ci kattanu Yàlla boo ñëwee ñu saafara.
Jërëjëf sëñ Xaadim, macha Allah ci kàddu yi am na solo lool. Lu ci mel ni itam jubóole ñaari way denc, waaw, loolu itam sëñ Xaadim lan lañ ciy baaxee, waaw, loolu ndax ci bëree bëri coow li day kër yi day bëri coow lool, waaw, am diggante yoo xam ne itam pour neex ga ca war dëgg-dëgg day des, waaw, loolu itam ndax sëñ Xaadim am na ci loo xam ne bu ko kiyee rek mën na ko dimbalee mbokk taalibe yi, waaw.
Waaw, lu mel ni wàllu jubóole suñu borom dama cee may loo xam ne maa ngi ko ci sant bu baax, ndax góor gu la sonal nekk sa borom kër di la maltraité, boo ñëwee dinaa ko def comme xaru yar. Ñun moom fas buy bañ sax tëwuñu, waxumaa nag nit. Kon jubóole boobu muy góor it, bu dee sa jabar dafay ñaari baat ñett mu yanu bagaasam dem, ñaari baat ñett mu yanu bagaasam dem, kooku maa ci aay, dinaa ko def loo xamante nii pour mu demati seen kër sax da koy tàyyal. Kon lu demee ni loolu moom côté boobu, lu demee ni maanaam jubóole, lu demee ne ngelawu saytaane, lu demee ne asthmatique, lu demee ne maanaam rab, lu demee ne xeet yooyu, suñu borom may na ci loo xamante ni moom wax dëgg Yàlla maa ngi ko ci sant bu baax a baax. Moo góor gu néew kattan, suñu borom may na ma ci loo xamante ni wax dëgg Yàlla maa ngi ko ci sant, ndax fu ma ci dugg mu may ma ci ndam. Baax na, jërëjëf.
Macha Allah, mel ni loolu tam lu am solo la, muy jubóole ñaari way denc, mel ni macha Allah suñu borom defal na ko ci tawfeex loolu moom suñu Xaadim. Képp ku ko yittewoo rek moom suñu Xaadim mi ngi dëkkee Touba Daaru Manaan en face bi bitigu Ali Fall. Numéro téléphone am mooy 739 23 29. Xam naa du ñàkk di ngeen ko gis sunu bande annonce bi noonu incha Allah. Bu ko defee tam lu ci mel ni tànk yi metti, loolu tam bëggoon naa ngay nit ci ay leeral, waaw, ndax ci bëree bëri dangay gis koo xam ne ay tànkam day metti wala aw yaramam di metti wala muy neew yu ci mel noonu, waaw, yooyu itam ndax suñu Xaadim am na ci ak gëstu dëgg-dëgg ak lan la ciy baaxee waat tam mbokki taalibe yi ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel.
Waaw, tànk yu metti dafa ndar képp jamono ji. Mag moo laaj ne la sama tànk ngi metti, waaye mag mi bu la nee samay tànkam metti, gëstu ko ndax amul hémorroïde mbaa ndoxum siti. Su la nee amu ko, Bu ñëwee lu mu ci mën a doon danaa ko faj. Bu dee hémorroïde ak ndoxu siti nag, dañuy njëkk a faj hémorroïde bi ak ndoxu siti bi ba noppi door a dugg ci tànk yu metti, ndax hémorroïde da koy indi, ndoxum siti da koy indi, tànk yu tàng jër, ndigg luy metti, tànk yu ruux, loolu ndoxum siti mënu koo génn. Lu ci mën a rax nag ndoxum siti ci la bokk. Amaana nag am na tànk yu metti yoo xamante ni day nekk ngelaw saytaane wala liggéey wala nangam, waaye lu mu ci mën a doon, su fekkee ni ñëw nga, bu ma ko xoolee man, bu dee ndoxum siti mbaa hémorroïde dinaa ko faj, su fekkee leneen la it dinaa ko dindi incha allah ci kattanu Yàlla.
Kon jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne tam yéen ñuy bàyyi xel. Tey ñu dalal rek Sëñ Xaadim Wàdd borom tawféex, dëkk fii ci Touba Daaru Manaan, di ko Yàlla may ci fajum cosaan, moom Sëñ Xaadim. Bu ko defee tam lu ci mel ni wàllu listixaar, loolu tam di lu am solo. Loolu tam Sëñ Xaadim nan la ci yëngoo dëgg-dëgg ak ki nga xam tam dafa sori, bëgg ñu seetal ko ay mbiram lu ci mel noonu, loolu tam Sëñ Xaadim nan la ci yëngoo dëgg-dëgg ak lan la ciy baaxee mbokk taalibe yi?
Waaw, seet moom bu fekkee ki sori mën naa koo seetal, bu dee ki toog fii mën naa koo seetal, bu dee listixaar mën naa la ko defal. Waaye nag seet bi ci man jarul listixaar, parce que téere bi ma yor, su fekkee ne xam naa sa tur ak sa tur yaay, ci saasa laa lay wax li ne ci yow ci kattanu Yàlla incha allah. Bu dee danga maa sori it, soo ma wooyee man la dugalal ma li nga ma war a dugalal, boo ko dugalee it dama lay seetal comme ni may seetale ko fi toog. Seet nag duñ ci ndamu, waaye suñu borom may na ci loo xamante ni moom it ñu ngi ko ci sant bu baax a baax, ndax kuñ ne nangam defe naa ni doo ko weddi de. Yow mii nangam moo ne ci yow, boo doon wër sëriñ ci àdduna bi yépp, wallahi doo ko weddi incha allah ci kattanu Yàlla.
Macha allah, jërëjëf Sëñ Xaadim Wàdd borom tawféex, di ko Yàlla defal tawféex ci li nga xam ne itam ci lay yëngu muy fajum cosaan, di yoo xam ne da koo doonde ci waajuram. Bu ko defee rek comme numéro moo nekk noonu 76 739 23 29, dëkk fi nga xam ni moom moo di Touba forage su Daaru Manaan. Bu dee diwaanu Ndakaaru mi ngi nekkee fi nga xam ne mooy lycée Limamoulaye, waaye bu fekkee moo nga diwaanu Mbour mi ngi croisement Saly. Fekkee Touba la nag mi ngi fi nga xam ne moom mooy Touba Daaru Manaan, jàkkaarloo fi nga xam ne tam moom mooy bitigu Alefal. Képp ku ñëw bitigu Alefal rek boo laajtee Sëñ Xaadim rek dina la won fi nga xam ne tam mooy daara ji incha allah. Kon bu ko defee Sëñ Xaadim, xam naa dañuy tàggoo yow rek ba beneen jotaay incha allah rabbi. Bu ko defee rek nga nuyoo tàggoo mbokk taalibe yi, bu ko defee di leen seqaat ak yow beneen waxtaan, bu ko defee gën a yaatalaat bu baax a baax li nga xam ne tam moom mooy fajum cosaan ak secret yi nga xam ne tam bëri na ci lool.
Waaw, maanaam bu fekkee ni kiy ñëw ci man, li gën a gaaw bu demal ancien garage, garage bu njëkk ba, nga laajte seret di jëm saxaw ga. Boo laajtee seret di jëm saxaw ga, boo yéegee wala kalandoo yi, am na ay seret, am na ay kalandoo, soo yéegee bu déparé rek ne ko may ma bitigu Ale Fall. Su accès ba ci bitigu Ale Fall dalay may, boo ne kër sëñ Xaadim Wàdd mu joxoñ la sama kër. Looloo gën a gaaw ci tegtalu nit ñi. Lu mu ci mën a doon, muy ndoxum siti, muy asthmatique, muy saytaane, muy jinne, muy bopp buy metti, muy ndigg luy metti, muy tànk yu ruux, muy góor gu munta saw, muy ndoxum siti, muy góor gu tële, lu mu ci mën a doon boo ñëwee incha allah ci kattanu Yàlla, buñ ko saytoo, buñ la joxee garab bi, boo ci demee dañ ci am ndam ci kattanu Yàlla. Li ñuy def nag Yàlla suñu borom lañ ko wéer, Yàlla mooy moo man, ñun mënuñu, waaye li ñu nekk mi ngi ñu ciy dimbali, ñu ngi ciy am ndam ci kattanu Yàlla. Kon ñi ngi sant ñëpp, di sant borom Daaru Marnaan muy sëñ Mbàkke Daba Sarr, di ñaanal Modou Diop mi nga xam ne mooy xalifa bi, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi te wér, ak sëñ Cheikh Jëmb, ak képp ku may déglu, maa ngi lay ñaanal nga am jàmm ci kattanu Yàlla. Baax na, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëñ Xaadim, kon ñu ngi tàggoo rek di wàcc foofu kàddu gi ba beneen yoon incha allah rabbi. Seen émission fajum cosaan tey ñu dalal la ci Sëñ Xaadim Wàdd borom tawfeex, dëkk fi nga xam ni moom moo di Touba Daaru Manaan en face bitigu Alifal. Numéro téléphone am mooy 76 739 23